Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Non, président yeewul, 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 wax amul dara xewul. Lan Macky Sall ngaari lam tooro kon Marème Faye mu baax mi, première dame la dar ca wet ba. Nga di lan? Nga di teer bi lay laal doxantu. Ana ñëwoon du fi am ba ñu amee lu ñu def, ñii ne saay, ñii ne mut, ñii ne yasal. Kenn du Macky Sall ci biir réew. Sama président xol mi, président de tous les temps, bàyyi Amadou ñi ca des. Nee naa la teer bi gën ci ñun nga ñu indil mooy Rapidos rek. Danga ci yéeg doxantu, yéeg ñëwaat, da nga ne viw ne vaw. Xanaa du vaar dinañ fa dem. Ñoo faaw ñu doxantu vaar Macky Sall, dëgg neexul. Ba tax na jërëjëf sama président bu baax bi, Macky Sall mu baax mi, président de tous les temps. Nee naa la yow li baax riche gën rek nga ñu indil. Ba gars yi dee wax ba tey yaa ngi jëf, ba nga dalee di jëf ba tey noppi woo. Sall ngaari lam soor, kenn du yow ci mim réew. Kon Marème Faye mu baax mi, suma waa ji, dundal loo dund lu ne doyul. Félicitations encore une fois. Jàmbaar amati na ndam, jàmbaar président Macky Sall de tous les temps amati nga ndam bu weex tàll. Kenn du yow ci mim réew. Macky, dundal loo dund doyul. Kenn non kon Marème Faye mu baax mi, kenn du yow si mim réew. Dëgg neexul, dangaa def ba defal ñu ay hôtesse ñu naan ñu bonjour, bonsoir, bienvenue. Macky ko liggéey. Oh Sall ngaari lam tooro, liggéeyati nga lu rëy nag, juddu gën nga de. Lii da ngay dem ba ko fi te dinañ ko jëriñoo, suñuy sëtaat dinañ ko jëriñoo. Macky Sall ngaari lam toolo, président de tous les temps, yal na sa jàmm yàgg. Président wuy ma Macky, kontaan naa ba xol yaa ngi feex. Ñun de suñu xol yaa ngi feex. Macky vaar moom dinañ fa dem nag. Ñu ne woon du fi am, bi mu amee nu ñu def dinañu ko wax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.